Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne.
Bismillah, coowal dee média gi la. Ah waa, lii lan la? Dakar Times ne Macky Sall day dafa bëgg a xoj Bougane Gueye Dany mar di tali, rawatina nag ak élection yi nga xam ne kon moom la ñu jublu. Boo bëggee dégg dëgg daal, xaxar la rek, xaxar la rek, acharnement la. Tribune yéene kaa ne ay huissier ak ay gendarme day, waaw, lañ yónnee démb nag ca D-Média googee, ne nañ leen xayma matériel bi nga xam ne moo nekk Sen TV ak Zik FM gi la, ñaata la inventaire ba. Waaw, dama ne la gis nga liquidation gi nga xam ne kon moom la ñu yëkkati ni lée ngir daal di caxat-caxate yàqate kon waa D-Média. Ah, mbir mi gaa ñaa ngi koy gaawal jéego yu ngand sax ci dogal boo xam ne day lees waxul waxul lañ ca biir laa la wax. Te gis nga nag buñ paree ca inventaire googee, waaw, nango matériel bi ci boppam kon foofee la gaa yi jëm mar di tali. La ilaha illallah. Waaye lan moo tax acharnement bi? Looloo jaaxal ñëpp. Barthélémy Dias ne mënuñoo sacrifier caxat-caxatee benn groupe de presse parce que rek yow da ngaa bëgg a liquider benn homme politique. Aya bi mag Sadra Cruz le mandat yéene kaa ne gis nga coow lii nga xam ne moo dox ci diggante nguuru Sénégal geeg des médias. Waaw, mbir mi weesu na li gars yi di xalaat de, weesu na lu gars yi di xalaat laa la wax. Direct News de waaye njiital gëm sa bopp gi lée Bougane Gueye Dany mbaadu day déranger nguur gi di pouvoir bi, looloo jaaxal ñëpp. Les fa yéene kaa ne en tout cas benn huissier ak ay gendarme day, waaw, la ñuy yónnee démb ca kër ga laa la wax. Waa des médias ñi ngi naqarlu kon jëf ju ni mel ba noppi di xam le ne yore luñ kenn bor laa la wax ci wàllum impôt bi. Aha, waaw, Libération yéene kaa ne xanaa xamoon leen ni gars yi jéemoon nañ ko 7 fan ci weeru octobre bee ñu génn. Démb nag ñu yónnee waa huissier ak ay gendarme ngir xayma matériel u des médias googe ñaata la tollu, inventaire ba bu Sen TV. Waaw, te gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, Bougane Gueye Dany léegi gars yi 30 fan lañ ko may, maanaam weer, 30 jours lañ ko may mu dem fay. Bu fayulee, matériel u Sen TV bi ci boppam des médias dañu koy nangu. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la 30 jours lañ ko may de, lu ko may rek maar di taali problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré. Problème ba kay ma nga ca biir justice ba laa la wax. Ubbil enquête yéene kay ne ñu gis nga justice bi lée pale ba ca boppam ñoo leen tënk, jàpp leen en otage, mënuñoo dem, mënuñoo dikk maar di taali. Waaw, ma ne la lu ëpp atu yàllaa ngi nii. Conseil supérieur de la magistrature gi lée réunion wuñ. Te gis nga conseil supérieur de la magistrature googee, waaw, xam nga lan la ay teg sam wax mooy ne gën a gàtt at bu ne war nañ caa réunion ñaari yoon. Dégg nga de, dégg nga de, ay poste yu baree bari laa lay wax ni lée amul ko fa toog, ay poste vacant la. Te loolee nag mooy yàq liggéey bi nga xam ni kon maanaam ma nga ca wàllum justice googee. Wàllum justice googee, 24 heures yéene kaay nee na waa ñoo lànk day ñoom Mourtada Seck, waaw, nee na ñu Macky Sall mais lan lay xaar pour fal doyen des juges bi la? Te bu ñuy fal tam nañu fal ndaw yi jàng nañu, compétent nañ, les jeunes. Waaw, Macky Sall na bàyyi màgget yi nga xam ne kon dañoo retraité mu leen di fal. Exemple Mamadou Badio Camara ngi nii te conseil constitutionnel, waa joojee kañ la retraité? Yàgg na. Mourtada Seck ak ñoom àndal ak ñoo lànk googee, waaw, nee nañu tukki yi nga xam ne président Macky Sall kon mi ngi koy tukki di dem ci bitim réew, waaye bu dellu see du jàkkaarloo ak askan wi lee wax leen ne leen fa ma tukki woon lii laa fa jëlee ak lii ak lee, def compte rendu, am njàmbaarte jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Yéen de kon xamoo leen Macky. Waa ñoo lànk ne étudiants yi nga xam ne dañ leen a dax, mais lii nekkul dara lu dul wàllum fay wante rek, mel ni kuy jël seen revanche. Cleaning day, ay set setal, yéenee leen rato yeeg bale yi ñuy set setal. Loolu xam nga gis-gis gu gàtt ci ku bëgg a jëmale réew kanam, gis-gis gu gàtt weesu lii set setal. Walfadjri ne troisième mandat ba day coup d'état Mahmoud Saleh baa ngay raam, le coup d'état rampant de Saleh, Mahmoud Saleh ci Vox Populi ne yéen waa APR ak suñu gàngoor laay waxal. Gis ngeen candidature Macky Sall ci 2024 bi lée daa dépendre ci résultat élection locale 2022. Eh way Samba, Mahmoud Saleh ne waaw, si on perd ces élections, ce n'est pas la peine de continuer. Bu ñu ñàkkee élection locale yi, mais jaratul ñuy continuer laa la wax, naan Macky Sall yeggale ay projet ak lu ni mel, parce que résultat élection locale yii mooy ate coow li ci troisième candidature Macky. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga li Mahmoud Saleh wax. Waa ji yemu ci, parce que borom coup d'état rampant nee na am na ci ay opposition yoo xam ne duñu gis lu baax, duñ ko wax, xas kilifa diine yi, yàq réew mi, booloo bi ci Sénégal ñu tas ko, ñooñu dañ leen a war a gas suul leen, mooy waa Yewwi Askan Wi la. Mahmoud Saleh ne waa Yewwi Askan Wi dañoo war a gas suul leen. Bu dee nag ay wàllu Sénégal mooy bu ñoo Abdoulaye Wade bi, waaw, ñooñu sax mën nañ leen a nangu daal, wallu, waaw, wallu Sénégal. Waaye gis nga wàllu Sénégal jooje tas na mar d'Italie laaste, parce que Papa Diop day daal dinay gedd na, génn na wàllu Sénégal, déposé na tamit caution. Aw box bi ne Papa Diop day bàyyi na Abdoulaye Wade de, dem na de ba nuppi déposé caution. Critique yéene kaay ne wàllu Sénégal googe bu waa PDS ñoom it fay nañ seen caution laa la wax. Sud Quotidien ne gis nga élection yi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, capital bi tere nelaw coalition yi laa la wax. Critique yéene kaay ne Barthélémy Dias candidat par force wala mbong mbong lu. Critique yéene kaay ne Taxawu Dakar lalal nañ tapis rouge Barthélémy Dias, nee nañ ko yaay suñu candidat. Waaw, parce que commission d'investiture département bu Ndakaaru Njaay jël Jóob nee na Soham Wardini fii mënoo fee nekk candidat. Déet waay, Réew mi Quotidien ne Soham Wardini kay lañ ko defoon lañ ko defaat, nee nañ ko sa candidature bi mënul jàll ci Yewwi Askan Wi. Le Quotidien yéene kaay ne Yewwi Askan Wi day kalaame bi nga xam ne kon Cheikh Gueye bu LD kalaame woon na ko recours ba mu dugaloon ngir ñu niilal procès verbal boobee nga xam ne moo daal di dëggal juróom benni candidature yu Yewwi Askan Wi nañ ko dindi. Waaw, commission d'investiture bi démb génnee nañu ab tontu de, xamal Cheikh Gueye ne ko loolu weesu na. L'info yéene kaay ne candidat à la candidature bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, waaw, Barthélémy Dias roof na galgal de Soham Wardini maar day taali dëbb na ko li njaade. Barthélémy Dias kat fi mu nekk ni lée moo jàll, parce que candidature Soham Wardini ba muy ñëw fekk nañu tëj buntu ya, forclose. Te waa Taxawu Dakar tam xam le nañu ne Barthélémy Dias mooy seen candidat. Yéene kaa gi ne mais daw deuxième bi nga xam ne Khalifa Babacar Sall daal dina koy daw moo jur coow li lée diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini. L'Observateur ne Taxawu Sénégal mais bataaral gi nga xam ne moom la Khalifa Sall nekk ni lée, mais lii moo doy waar. Barthélémy Dias ne déggoo leen ma de, ma dëggalaat file xamal nit ñi carrément ne fañ nekkoon juguñ fa, suñu candidature bi amul dellu ginnaaw. Sursaane waa Taxawu Dakar kay Barthélémy Dias lañ tànn de. Laas ne Aïda Sow Diawara day ma ngay bax dereeta ma nga tàng jër, parce que Aïda Sow Diawara nee na xel xalaatul sax APR ñooy franklaayu di jël kon commune yëpp. Journaliste bi ne ko Alioune Sall nee na yéen ay xuusma ñàpp ngeen. Aïda Sow Diawara ne ko déedéet, boolewu ma ci de, moom waa parti am lay waxal. Aliou Sall xaw ma kan, waaye man moom Aïda Sow xam na sama njariñ. Barki dee moo njaay rek la taxaw fi la di ma tagg. Ministre Mame Mbaye Niang ci Direct News, waaw, nee na man de bis buñ ma falee def ma maire de Dakar, wàllum parparloo gee lii lépp dafiy jeex ak suturaw décentralisation seenu njariñ ak jubbanti gi lée waa Ndakaaru dinañ ci gis seen bopp. Wàllum embouteillage yi ci centre ville bu Dakar loolu danaa ci jublu. 24 heures yéene kaa ne APR day seen kuréel gi njaboote jàngalekat ya, président Macky Sall wàccee na Youssou Touré maar day taali, Maïmouna Khouma Sissoko bu Parcelles la daal di fal. Yàlla enquête yéene kaa ne Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, waaw, gendarmerie nationale déglu nañ ko démb de ngir daal di caxat-caxate yàqate kon waa D-Média. Ah, mbir mi gaañaa ngi koy gaawal jéego yu ngand sax ci dogal boo xam ne day lees waxul waxul lañ ca biir laa la wax. Te gis nga nag buñ paree ca inventaire googee, waaw, nango matériel bi ci boppam kon foofee la gaa yi jëm maar day tali. Ya ilaha illallah. Waaye lan moo tax acharnement bi looloo jaaxal ñëpp. Barthélémy Dias ne mënuñoo sacrifier caxat-caxatee benn groupe de presse parce que rek yow da ngaa bëgg a liquider benn homme politique. Aya bi mag satala cruz le mandat yéene kaa ne gis nga coow lii nga xam ne moo dox ci diggante nguuru Sénégal geeg des médias, waaw, mbir mi weesu na li gars yi di xalaat de, weesu na lu gars yi di xalaat laa la wax. Direct News de waaye njiital gëm sa bopp gi lée Bougane Gueye Dany mbaadu day déranger nguur gi di pouvoir bi, looloo jaaxal ñëpp. Les fa yéene kaa ne en tout cas benn huissier ak ay gendarme day, waaw, la ñu yónnee démb ca kër ga laa la wax. Waa des médias ñi ngi naqarlu kon jëf ji ni mel ba noppi di xam le ne yore luñ kenn bor laa la wax ci wàllum impôt bi. Aha, waaw, Libération yéene kaa ne xanaa xamoo leen ni gars yi jéemoon nañ ko 7 fan ci weeru octobre bee ñu génn. Démb nag ñu yónnee waa huissier ak ay gendarme ngir xayma matériel u des médias googe ñaata la tollu inventaire ba bu Sen TV. Waaw, te gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, Bougane Gueye Dany léegi gars yi 30 fan lañ ko may, maanaam weer, 30 jours lañ ko may mu dem fay. Bu fayulee matériel u Sen TV bi ci boppam des médias dañu koy nangu. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la 30 jours lañ ko may de, lu ko may rek maar di taali problème yaa ngay démarrer nag, problème yaa ngay démarrer. Problème ba kay ma nga ca biir justice ba laa la wax. Ubbil enquête yéene kay ne ñu gis nga justice bi lée pale ba ca boppam ñoo leen tënk, jàpp leen en otage, mënuñoo dem, mënuñoo dikk maar di taali. Waaw, ma ne la lu ëpp atu yàllaa ngi nii. Conseil supérieur de la magistrature gi lée réunion wuñ. Te gis nga conseil supérieur de la magistrature googee, waaw, xam nga lan la ay teg sam wax mooy ne gën a gàtt at bu ne war nañ caa réunion ñaari yoon. Dégg nga de, dégg nga de, ay poste yu baree bari laa lay wax ni lée amul ko fa toog, ay poste vacant la. Te loolee nag mooy yàq liggéey bi nga xam ne kon maanaam ma nga ca wàllum justice googee. Wàllum justice googee 24 heures yéene kaay nee na waa ñoo lànk day ñoom Mourtada Seck, waaw, nee na ñu Macky Sall mais lan lay xaar pour fal doyen des juges bi la? Te bu ñuy fal tam nañu fal ndaw yi jàng nañu, compétent nañ, les jeunes. Waaw, Macky Sall na bàyyi màgget yi nga xam ne kon dañoo retraité mu leen di fal. Exemple Mamadou Badio Camara ngi nii ca conseil constitutionnel, waa joojee kañ la retraité? Yàgg na. Mourtada Seck ak ñoom àndal ca ñoo lànk googee, waaw, nee nañu tukki yi nga xam ne président Macky Sall kon mi ngi koy tukki di dem ci bitim réew, waaye bu dellu see du jàkkaarloo ak askan wi lee wax leen ne leen fa ma tukki woon lii laa fa jëlee ak lii ak lee, def compte rendu am njàmbaarte jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Yéen de kon xamoo leen Macky. Waa ñoo lànk ne étudiants yi nga xam ne dañ leen a dax, mais lii nekkul dara lu dul wàllum fay wante rek, mel ni kuy jël seen revanche. Cleaning day ay set setal yéenee leen rato yeeg bale yi ñuy set setal. Loolu xam nga gis-gis gu gàtt ci ku bëgg a jëmale réew kanam, gis-gis gu gàtt weesuwul lii set setal. Walfadjri ne troisième mandat ba day coup d'état Mahmoud Saleh baa ngay raam, le coup d'état rampant de Saleh Mahmoud Saleh ci Vox Populi ne yéen waa APR ak suñu gàngoor laay waxal. Gis ngeen candidature Macky Sall ci 2024 bi lée daa.
Dépendre ci résultat élection locale 2022. Eh way Samba, Mahmoud Saleh ne waaw, si on perd ces élections, ce n'est pas la peine de continuer. Bu ñu ñàkkee élection locale yi, mais jaratul ñuy continuer laa la wax, naan Macky Sall yeggale ay projet ak lu ni mel, parce que résultat élection locale yii mooy ate coow li ci troisième candidature Macky. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga li Mahmoud Saleh wax. Waa ji yemu ci, parce que borom coup d'état rampant nee na am na ci ay opposition yoo xam ne duñu gis lu baax, duñ ko wax, xas kilifa diine yi, yàq réew mi, booloo bi ci Sénégal ñu tas ko, ñooñu dañ leen a war a gas suul leen, mooy waa Yewwi Askan Wi la. Mahmoud Saleh ne waa Yewwi Askan Wi dañoo war a gas suul leen. Bu dee nag ay Wàllu Sénégal mooy bu ñoo Abdoulaye Wade bi, waaw, ñooñu sax mën nañ leen a nangu daal, wallu, waaw, Wallu Sénégal. Waaye gis nga Wallu Sénégal jooje tas na mar d'Italie laaste, parce que Papa Diop day daal dinay gedd na, génn na Wallu Sénégal, déposé na tamit caution. Aw box bi ne Papa Diop day bàyyi na Abdoulaye Wade de, dem na de ba nuppi déposé caution. Critique yéene kaay ne Wallu Sénégal googe bu waa PDS ñoom it fay nañ seen caution laa la wax. Sur Quotidien ne gis nga élection yi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, capital bi tere nelaw coalition yi laa la wax. Critique yéene kaay ne Barthélémy Dias candidat par force wala mbong mbong lu. Critique yéene kaay ne Taxawu Dakar lalal nañ tapis rouge Barthélémy Dias, nee nañ ko yaay suñu candidat. Waaw, parce que commission d'investiture département bu Ndakaaru Njaay jël Jóob nee na Soham Wardini fii mënoo fee nekk candidat. Déet waay, Réew mi Quotidien ne Soham Wardini kay lañ ko defoon lañ ko defaat, nee nañ ko sa candidature bi mënul jàll ci Yewwi Askan Wi. Le Quotidien yéene kaay ne Yewwi Askan Wi day kalaame bi nga xam ne kon Cheikh Gueye bu LD kalaame woon na ko recours ba mu dugaloon ngir ñu niilal procès verbal boobee nga xam ne moo daal di dëggal juróom benni candidature yu Yewwi Askan Wi nañ ko dindi. Waaw, commission d'investiture bi démb génnee nañu ab tontu de, xamal Cheikh Gueye ne ko loolu weesu na. L'info yéene kaay ne candidat à la candidature bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, waaw, Barthélémy Dias roof na galgal de, Soham Wardini maar day tali dëbb na ko li njaa de. Barthélémy Dias kat fi mu nekk ni lée moo jàll, parce que candidature Soham Wardini ba muy ñëw fekk nañu tëj buntu yo forclose. Te waa Taxawu Dakar tam xam le nañu ne Barthélémy Dias mooy seen candidat. Yéene kaa gi ne mais daw deuxième bi nga xam ne Khalifa Babacar Sall daal dina koy daw moo jur coow li lée diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini. L'Observateur ne Taxawu Sénégal mais bataaral gi nga xam ne moom la Khalifa Sall nekk ni lée, mais lii moo doy waar. Barthélémy Dias ne déggoo leen ma de, ma dëggalaat file xamal nit ñi carrément ne fañ nekkoon juguñ fa, suñu candidature bi amul dellu ginnaaw. Sursaane waa Taxawu Dakar kay Barthélémy Dias lañ tànn de. Laas ne Aïda Sow Diawara day ma ngay bax dereeta ma nga tàng jër, parce que Aïda Sow Diawara nee na xel xalaatul sax APR ñooy franklaayu di jël kon commune yëpp. Journaliste bi ne ko Alioune Sall nee na yéen ay xuusma ñàpp ngeen. Aïda Sow Diawara ne ko déedéet, boolewu ma ci de, moom waa parti am lay waxal. Aliou Sall xaw ma kan, waaye man moom Aïda Sow xam na sama njariñ. Barki dee moo njaay rek la taxaw fi la di ma tagg. Ministre Mame Mbaye Niang ci Direct News, waaw, nee na man de bis buñ ma falee def ma maire de Dakar, wàllum parparloo géeg lii lépp dafiy jeex, ak suturaw décentralisation seenu njariñ ak jubbanti gi lée waa Ndakaaru dinañ ci gis seen bopp. Wàllum embouteillage yi ci centre ville bu Dakar loolu danaa ci jublu. 24 heures yéene kaa ne APR day seen kuréel gi njaboote jàngalekat ya, président Macky Sall wàccee na Youssou Touré maar day taali, Maïmouna Khouma Sissoko bu Parcelles la daal di fal. Ci Yàlla. Enquête yéene kaa ne Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, waaw, gendarmerie nationale déglu nañ ko démb de. L'Observateur ne waaye demam nga ca gendarmerie googe dañ ko forcé de. Libération yéene kaa ne coow am na de ci diggante notaire bi la maître Ndeye Lika Ba ak directeur général Global Voice ak marché yu ARTP yi Serigne Ñaa. Dama ne leen notaire bi maître Ndeye Lika Ba mooy topp Serigne Ñaa moomee ngir wàllum njuuj njaaj, escroquerie, jaxasoo ba daal jege na 1 milliard 300. La ilaha illallah, ay lii dëkk boo xam ne ay milliards rek, milliards rek, waaye milliards yi ñuy tudd suba ngoon guddeeg bëccëg dee ak lum bari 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 mënta bari bëgg na bari suñu milliards yu pétrole yi la. Moo tax suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Moo tax mën naa la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.